Jaraaf Youssou Ndoye bu Wakaam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, yaay jaraafu askanu Lébu bu Wakaam. Kon fi ñuy dooree waxtaan wi mooy li ñu dégg keroog Ablaye Makhtar Diop, grand serigne, ak ñam ko seqal ci kilifteefu Lébu ci Ndakaaru, wax ni ab Lébu lees war a tabb ci élection locale yi ñu dëgmal ngir mu doon meeru Dakar ak yeneen tund fii. Est-ce que ñoom loolu ñu tënk def ko déclaration, yow it ci ngay tënku am déet?
Tënku si dina ma jafe, parce que ku wax coutume wax kànda. Boddi konte masul nekk si askanu Lébu. Dëkkal Dakar, dëkkal fu la neex si réew mi, waaye génnuloo Sénégal. Loolu la mag ñi wax. Fii si Ndakaaru fal nañ fi ku ne. Ni ñu fale ku ne noonu la kenn ku nekk amee droit si sa bëgg-bëgg. Ndigi mën na ne lii xew, man duma si ànd parce que coutume moo ma tax a jóg. Coutume ku mu tax a jóg da ngay ràññee xam luy coutume. Coutume du lu ñuy boole ak affaire yu tubaab wala affaire yu nangam nangam. Lii wóor daal, aaye nañu ñun ne bodde konte waru leen, bodde konte waruñu. Moo tax mag ñi seen bopp buñ daan jël te la ñuy jël bokk te atte wala yu demee noonu, dañuy jël en général ku nga xamante ne dafa ñëw Dakar di gan, pour que boo liggéey bu atte jotee mu taxaw fa mu war a taxaw.
Kon résolution boobu résolution bu dangereux la ci li ñu soxla ci réew mi, mu doon benn bopp.
Mais looloo ne Babacar dafa am lenn lu nekk nag, parce que réew mi nag dañ ko war a defar, réew mi dañ ko war a seral. Réew mi fu mu toll, ku nekkam wii coow mbaacoo, suñu toogee ba Yàlla defal nu sutura, ñu toogaat jàpp suñu ñàmbur, kenn war ko yëngal. Benn nit warul xëy di wax loo xamante ne da ngay waaru, baaxul. Parce que société ñun Lébu dañuy wax ne way wuy dëpp gaal kenn du ko way ci tefes. Mag ñi dañu wax ne coutume dafay jàppale état du Sénégal. Loolu moo tax su lay fal dañ lay wax ne bul contre buur. Xam nga luñ si bëgg noonu, bul contre buur, parce que soo contre buur, par exemple tey ma ne maay jaraafi Wakam, ñu def Wakam nangam nangam, au lieu que ma defee nii, ma ñëwee taxawee neneen.
Léegi ñoom tur yi ñu joxe, ñi ñu xalaat ñoom waa collectivité lébu boobu Abdoulaye Makhtar Diop jiite, mooy Abdoulaye Diouf Sarr wala Alioune Ndoye, kenn ci ñoom nekk maire ville bu Dakar. Yow dafa mel ni gisoon ne ñoom ñooñu war nañoo mën a nekk maire bu Dakar, àndoo ci mbir moom.
Ah kañ, mën nañu nekk maire, mais ni ñu ko bëgg a fësale si Boddo Konté. Boddo Konté, comprendre nga fi mu lay bëgg a xamee, kii Sénégal la dëkka, Ndakaaru dëkk, nangam nangam, loolu laa d'accordul. Benn ñaar mbir mi ñu sose ko si ak oruj.
Maanaam?
Oruj, parce que bu fekkente ne da ngay ñëw Wakaam, ñëw ne da ngay ñëw si ñi defar affaire jumaa jooju, est-ce que nga defe ne Ablaye warul mën a yónnee si coutume Wakaam, wax ak ñoom, ñu xam lu ñuy wax? Ablaye papaam laa man. Su fekkee dafa def lu dul dafa nar a def.
Kon problème mooy yow de dafa mel ni ngay waxee dañ la boolewul ci mbir yi, xëy na moo tax nga bëgg ci xëppkaan ak yooyu, àndoo ci.
Maa bu programme fii, man li ma war a dox dama ko mën a dox. Du question boole. Xam nga nit suy éviter réew mi toj, nañ ko bokk defar ñun ñëpp. Bu doon boole kese, man maa leen di boole.
Ah, yow kat Wakaam nga féete, yeneen penc yi kat amoo fa, maanaam tegoo ci loxo. Muy cëddeem ak kay findiw ak ñoom seen.
Babacar, Cap-Vert région la, te Yàlla man la dogal man maay jaraafi Cap-Vert. Peut-être coow lay bari rek, mbiico bi ak mbaccoo bi.
Jaraaf yi bëri na de. Ñi naan maay jaraaf bëri na de.
Loolu dara, jaraaf Solol sa mbuba, melal na nga war a mel. Loolu dafay am. Waaye jaraaf joo xamante ne kenn du ko làmbi làmbee salaatul fatiha ba du ma dugg sax si foofu. Waaye li ma wóor mooy man li ma bañ mooy boddi konte su xewee Ndakaaru, su ko ragee doo taxaw, da ngay daw.
Léegi ci wàllu nga grand sëriñ yi, Ablaye Makhtar ba mu defee loola ci ëllëg sa fii woo nañ fi Pape Diagne, moom it mi ni grand sëriñ de Dakar la, àndul ci doxalin woowu. Foo ci féete ci ñaari grand sëriñ yooyu?
Ñaari grand sëriñ yi duma si seet fu may taxaw. Xam nga lu tax? Wax naa léegi pap laa si ñoom. Ma di la waxaat ne di la biral ne du grand sëriñ mooy doxal lii ak mooy def lii wala niit na le. Xam nga di ma dugal si wax boo xamante ne sax dama ne woon bàyyi naa ko, parce que grand sëriñ est-ce que moo commandé lébu yi? Man nga jóge ku sa maam jógee nuute sax kokki Issa Dieye doon gan ñëw fii Ndakaaru, ñu may la jabar, jox la tool, continuer ak yow di liggéey. Bu ngeen amee xel, sénégalais bu amee xel, bu xoolee boroom ndombu tànk la ñuy wax ci coutume. Grand sëriñ boroom ndombu baat la. Dama ne liñ ci war a mën a tekki firi ko ba kenn ku nekk comprendre du jeex.
Mais pourquoi ñuy wax grand sëriñ chef supérieur de la collectivité lébu, maanaam lébu yëpp mooy seen kilifa, mooy seen njiit?
Astafurlah. Ma ne loolu waxin la rek.
Njóogu
dañuy wax rek taawi rek. Babacar, xam nga tey jii su ma neexee ma ne suma grand booba 14 mètres la, mais Dakar du yaa ngi Dakar, maa ngi Dakar. Mas nga dajeeg ab grand sëriñ bu yori koogi soowam di dem, doo ko gis. Beneen lii am mooy seen maam si boppam dafa jàngoon alxuraan. Grand sëriñ palu diine la war a doon. Mais bu fekkente ne dañ fi am ay grand sëriñ ñu tey tawi affaire bi amee ku ko bëgg a dékkoo noonu nga dëkk ko noonu, parce que ñaari ginaar sax bu ñuy xeex, boo gisee ginaar yi di nga am ci benn boo far, loolu dara. Mais problème bi mooy régler li nga war a régler ci Ndakaaru gii muy jàmm, parce que mag ñi ñoo la wax ne lu dul jàmm, jàmm ak gën.
Coowal suuf bëri na lool seen biir, yéen kilifay lébu yi. Wakaam googu nga xam ni fa nga sanc itam fa la gën a fësee sax. Chaque jour ñu dégg xiiroog ngaayo ba léeg-léeg sax kurpañ jóg, rawatina yow, ndax léeg-léeg dañ la ci gis ay xët-xët yu doy waar. Loola moom kañ lay sotti ak ndax am na pexe ngeen dugal ci kilifa yeeg ñoom seen bu ko defee problème bi terminé?
Xam nga olof daf la làkk ne coow lu sa buntu teen bi gaa ñi amul baag ñoo ko fa dugal. Coow amul Wakaam, peut-être dañuy fuural rek. Ma di la wax ne su fekkente ne dañ ne pom bi la ñuy séddoo, ku sa papa am benn jabar dina am benn pom buñ jël jox ko kële, nga ñëw ñu jox sa rakk. Parce que nit ñi aussi foog ñu bàyyi xel si ñaaw ñaaw. Yow Babacar nga am kër, sa rakk ji topp si yow amul kër, mais sa tanta aussi doomam amul kër, ñu jox la, jox sa tanta, jox sa waa kër tanta, jox sa waa kër yaay. Yow nga ne non, yow yaa war a am. Bu jaraa fexe nga mere ko. Xam nga ku séddale quartier yi ñoo séddale. Dinaa si gis sax ku nga xamante dafay wax, mais la muy wax du comprendre.
Am na ñu naan yow it jaarale woo yoon yëf yi de, am na loo ci xus loo xam ne waroo ko ci woon xus.
Mais ni day juum sax. Bi may jël programme bi dama ko jël si anime yoo xamante ne xale yi am na ñoo xamante
Non, maanaam da am loo xam da nga ko cee sàkkal pexe.
Boo ma neexee sax, boo ma neexee, parce que man duma miim miim yu bari yooyu, parce que am na loo xamante ne soo ko séenee da ngay xam lu mu doon. Ndax dégg nga wax bi, gis nga lii nit ñi di wax noonu ak seen coow, loolu moo waral ma ne Fii ba ñuy dem barsax, ku ma wax si waxi Wakaam lu ma neexul, baalu ma la. Xam nga loolu leer na. Ma wax naa leen ko si jumaa ji à maintes reprises, wax naa ko ñëpp.
Mais loolu li gën mooy jaarale mbiri yoon, suuf seeg yooyu nga xam ne ñëpp ko bokk, pas jël ay suuf di jaay ko wala yeneen. Bu jaaree yoon kenn du wax.
Ñooñu dañu mer. Kuy jaay suuf tous les jours, xam nga Wakaam ñaata lay jar? Parce que kii nekk si suuf di liggéey si suuf, mais man liggéeyuma suuf. Bu dee suuf rek bu may jaay Sénégal, ku bëgg nga ñëw taxaw, maa fi gën suuf, maa fi gën a cher suuf. À part Wakaam, Tëngéej, xam nga ne Tëngéej boo seetee presque lépp suma maama ko moom. Man nga xam loolu. Xam nga ne Mbaaw suma maama ko moom. Li may wax ab lébu laa, maa ngi nii Dakar, te suma paree fii damay wëri te du ma sëgg si kanamu kenn. Xam nga Sénégal moo mel noonu. Ah, bu la nit rawee da nga koy dabu ji ak baat bu ñaaw. Xam nga loolu lu ko indi? Dégguloo ma leen, ñoom seen bopp seen meewum yaay moo forox. Bu sa meewum yaay baaxul da ngay mer rek. Xam nga tey jii.
Yaa ngi wolofal de.
Wolofal baax na si, parce que xam nga fi mu nekk nii, Babacar, Sénégalais dafa war a bàyyi lu ñaaw. Lu ñaaw amul njariñ. Xam nga tey gi tey bii nga xamante ne Wakaam si jamono PDS, Wakaam a ngi saf-sap, ñu ngi jël suufi Wakaam yi. Ñoom ñii coow tey ay góor lañu, parce que defe naa ne ku jigéen amu si, te defe naa coowal góor jigéen ñi buñ si bokkoon, ñii doon ñii wax nii, buñ si bokkoon ñu ne góor jigéen yëpp a ngi nekk Wakaam. Mais ñoom ñëpp kenn ku si nekk da nga taxawoon fële. Lii olof di wax, lu sotti am boroom. Tey jii ma bëggoon pour benn affaire ma wax la si kañaan yaa ngoogu di wax, ñu ngi wax ne Ablaye nee ne kii la ñuy fal ak kële la ñuy fal. Loolu du position Abdoulaye.
Ablaye Makhtar Diop.
Du position, waru ko doon.
Wakaam ñoom nee ñu Samba Bathily Diallo, d'accord nga ci booboom?
Pour?
Maire bi mu toogaat.
Ah, Samba Bathily dama ko gisal lu tare, ma ne du si du nekk maire. Xam nga Babacar, dafa am lenn lu nekk maire Dakar, ñaari nit ñoo fi ne. Am nga Ablaye Diouf Sarr, am nga ku ne. Man am naa droit fi ma toog nii tey wax la ne duma si am benn bakkaar si ne par exemple maire Dakar ku ko yor du Soham Wardini. Defaluma dara, xam naa ko nag, xam na ma nag. Waaye tey jii tey man lépp du waay lu si waay di yor bu mu am coow benn ñaar mu amaat leneen lu nekk. Nga ñëw ñu ne Ablaye Diouf Sarr wala Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye.
Mais du ñooñu rek. Soo gisee may wax, dafa am ñoo xamante ne loolu mooy jaadu.
Waa Diazène, Barthélémy Dias ne moom it bëgg na.
Waa Diazène war nañu mën a yëkkati seen loxo, parce que bàcci Barthélémy ku nekk mu gis na ko mu taxaw taxawaay boo xamante ne taxawaay bu baax la. Maa ngi dégg Amadou Ba si biir. Dama ne bu ma fekkoon damay far kese laa wax si ku defal Wakaam ak ku deful Wakaam, Amadou Ba laay faral. Xam nga lu tax? Parce que Amadou Ba, man du ma xool nit bu ma defal, man defaluma dara. Mais xam nga lan laa def gis mu def ko. Ñëw naa toog nekk stade Wakaam nangam ak nangam ak nangam, mu ne ma d'accord, wax nga dëgg, mais jaraaf Wakaam kii. Ma ne ko non, Wakaam amul stade. Pikine gii Wakaam mag fuuf. Wakaam mënuñu ko créer depuis 1601, ñëpp di amee stade, amul stade. Si tàng-tàng bi la jël téléphone am au ministre bi yor affaire sport, xamal ka nekk kat man kat dama bëggoon lii di gazon bi ñu yóbbu Ngor, synthétique la xaw ma lan, suy dem dama bëggoon pour que ñu boole si projet bu Wakaam. Loola noonu donte antuwul ak ku ko bëgg a baare ak nu ñu koy bëgg a baare, tax na moom si boppam neex na ma parce que am na yéene bu rafet.
Ndekete kay da nga am péete yow, Amadou Ba nga faral. Doon nga ñu marto.
Dama la jox exemple. Xam nga exemple, mënoon naa jël exemple si yow.
Su ne moon tey journaliste yi fi ne, kan moo gën a dëggu? Boo ma neexee ma ne yow, wax naa la sànq, ñaari ganaar fu ñu xeexee, soo taxawee rek, boo xoolee rek am foo far. Babacar, àdduna man pour man gisuma lu nit di war a mën a iñaanee nit. Ku ma xam dëgg xam nga ne jaraaf dugul si yooyu sax. Ku ma xam dëgg xam nga ne jaraaf, soo ñëwoon tey Wakaam léegi fi ma taxaw nii di wax ak yow tey si bëccëg, war naa dem si famille boo xamante ne ay lakkat lañ, mais dama war a dem pour defar seen diggante. Loolu mooy suma métier. Ablaye, loolu mooy métier am, ndigam na mooy grand sëriñ. Keneen noonu, keneen noonu. Tey jii par exemple, coutume daf la wax ne su ma convoqué réunion suma kër, su nit ñi ñëwee rek moomatuma kër.
Mais ne nga sa doon jàppale ci ñiy xëccoo, Amadou Ba ngay jàppale ndax li mu defal Wakaam, mais mën na leen tontu tamit ne la bay sa woyu tànk quand même, mënoo nekk kilifa lébu, lébu soxla ngay jàppale keneen.
Affaire racisme, yéen a koy jëkk wax toujours, du affaire nit.
Mais bay sa woyu tànk.
Xam nga dof mooy fekk ay nit xam ne kii suma xarit woon, kii am lente nax moom. Dama wax démb ci benn place ne lii nga xamante ne moo am Wakaam wala Dakar, ñu war ko voté, kan moo mën a xëy, kan moo war a xëy rek ne Assemblée nationale ay lébu bu ka fa nekkoon di voté? Sénégal ngeen wax, ah, yéen a ko wax. Gaal nag ku ko dugal ci géej, ñii nekk ci biir gaal gi kese ñoo fa ne. Mais ñun li may éviter foofu mooy dama bëgg a xamal ne sunu këppee gaal gi fu ñu jëm.
Jërëjëf jaraaf Youssou Ndoye.